Diggante Ousmane Ndereb ak Valdo. Ousmane Ndereb ngeen jàkkaar lool noonu, Valdo moo leen wan ginnaaw, nee na daw na songu mu génnee ko. Ousmane Ndereb, Valdo, ku ci nekk yaa ngi sëq sa loxo sa ngemb morom ci sa loxo droite. Ousmane Ndereb, Valdo, ñaari mbër yaa ngi noonu. Valdo moo leen wan ginnaaw. Valdo, Ousmane Ndereb, ñoom ñaar ñu ngi noonu du léew, jàppoon nañ Onde le Fou fii. Lan moo fi mën a am Onde?
Waaw, fi mu toll nii Ousmane Ndereb moo gën a moo gis nga mi ngi koy pousse pour avantage ko pour mu génn.
Waaw.
Waaw, moom moo gën a nekk ci moo gën a nekkagum ci làmb ji quoi.
Ok.
Mais Valdo moom moo ëpp relance.
Moo ëpp rallonge.
Waaw, moo ëpp relance, mais Ousmane Ndereb daa mel ni moo gën a xarañ ci xeex bi.
Ousmane Ndereb.
Léegi Valdo.
Mais physiquement noo leen gisee ñoom ñaar?
Waaw, ñoom ñaar ñëpp a ngi ci état. Ousmane, mais bind yi ñoo bokkul quoi.
Waaw.
Waaw, Ousmane Ndereb xam nga ndaamalu kii la, kii tamit njool la boo xam ne nii dafa siggi.
Maanaam nitu yaram la daal Ousmane Ndereb.
Waaw, Ousmane Ndereb nitu yaram la, kii njool la boo xam ne nii. Mais kii ajul garde bi te Ousmane Ndereb day xeex. Ousmane Ndereb moo gën a efficace la amel ni ci xeex bi. Te moom mi ngi wàccee gardam.
Ah, wàccee sa garde de wóorut.
Waaw, mi ngi wàccee garde bi te Ousmane Ndereb moom li mu wane ci commencement bi mooy xeex bu jaar yoon quoi.
Onde le Fou numéro 2 bi de toog benn place mënu ko moom it. Wala dama mel noonu.
Dof la. Dof, xam nga dof moom mu tey jàmmi dof neexul, ayu dof neexul. Te Lamine lam ay ñu ngi xeex, ñu ngi xeex.
Nga ni te Lamine.
Lamine lamb ji ñu ngi xeex, jàppante nañ Lamine.
Waaw.
Combat Onde le Fou bi.
Waaw.
Ndam bu mës a am xam sa cosaan mo ndamu Onde le Fou bi moo ci gën a rëy.
Ndeysaan, lu tax?
Waaw, parce que ba muy jugee koñam man damaa jooy parce que ñëpp dañ ñëwoon dañuy daanu tey. Ndax li ñu wane ci signature bi.
Waaw.
Waaw, te xamuñu ne li ci signature du ci làmb.
Waaw.
Waaw, moom dafa dëgër quoi. Tuuti na nii mais dëgg la, nit ku ñu yar la.
Maanaam góor gu dëgër la.
Waaw, góor gu dëgër la quoi. Waaw, mais waa xam sa cosaan nag, mbëru xam sa cosaan yi tamit nañ tey fayuñu ko borom. Parce que moom day sonn ci ñëpp. Tey xaaroon nañ mbëru xam sa cosaan yëpp ci kaw ba ci suuf, ñëpp ñëw këram, ñëpp ñëw taxawu ko parce que ku nekk écurie xam sa cosaan am combat, seex mii da ciy sonn, da ciy rey boppam.
Ah, mais yow boo ñëwee ñëwal nga leen ñoom ñëpp.
Déedéet, ku nekk ak Ku nekk ak sa bopp da ngaa war a ñëwal sa wàllu bopp.
Yaay tëdd fil bi.
Kon bu boobaa ñoom bu ñuy bëre, man bu ma ñëwee seex kase ñëw na.
Waaw.
Ay nit bu ñuy ànd ñoom ñëpp dañoo war a def benn dànk, surtout maa koo xam ne nii dafay sonn ci yow. Seex mii dafa sonn ci mbëru xam sa cosaan yëpp. Ku mës a tourné da nga koy gis ci sa ginnaaw. Kon même bu fekkee ni day ñëw daanu sax, te même bu dul loolu sax, man lebal naa leen, man rek nit bu ma tuddee boppam ci àll ba, bu ñëwee bu jugee ñoom dañoo war a jug ànd ak moom. Mais tey gisoo fi benn mbëru xam sa cosaan bu weesu man ak ay Alsaan Balde ak affaire
Mais beneen yoon danañ ci tenir
Loolu nag fii laa koy waxee ci télé bi, ñëpp di ko dégg.
Waaw, beneen yoon Non, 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 sa waay bu indi problème.
ñëpp a war a ñëw.
Li bàyyi ko rek moom mu wax, moom Onde le Fou la. Waaw, comme ni mu ko tuddee.
Mais jàppante nañ, mais ñi seen combat bi metti na. Ana Beuz?
Beuz mu ngi fii de.
Day takk jabar.
Incha Allah, waaw.
Kañ la?
Le 28.
Kan lay takk?
Ah.
Beuz dafa yàgg ci yoon bi, ba mu waree takk a yàgg.
Yow da nga am.
Man bu Beuz paree laay jël.
Ah, yow amoo bare bëgg Beuz am.
Bu Beuz paree laay jël le 28, Beuz bu takkee ba pare.
Le 29 nga takk.
Le 29 ma takk. Takku Beuz sax wóoloogu ma ko fi mu toll nii. États-Unis, Canada, fan lay takkee?
Non, mu ngi fi, ñëw na.
Jabar gi fan la nekk? États-Unis wala Canada? Fii kan lay takk? Lamine nangu woo sori ci sa patron.
Fanta. Fanta la tudd.
Sénégal maa ngi leen di yëgal ni Beuz day takk jabar lu ñëpp doon xaar.
Waaw.
Fanta série Beuz.
Waaw.
Ñu ngi lay nuyu. Mais gars yi seen combat bi yàgg naa, metti na.
Man daal xam nga lan la bañ. Lamb ji yàgg te amul xeex. Mais lamb bu yàggee xeex am, bëre am, du ma doyal.
Waaye ñoom ñaar nag fi ñu jàpp fa lañ.
Parce que kii ak adversaire am dañoo xeex bëre.
Non, kii ndaanaan la, kii dof la. Kii mooy fils de petit fils de dëgër musóor a ngi nii.
Fallou.
Waaw, maa ngi nuyu nag waa ginnaaw raay yëpp tamit, ku ci mel ni Modou. Waaw, ñoom Diaz woo na ma léegi, Thomas suñu kër. Ñi jàppoon ci combat bi ñëpp, coach Thomas.
Coach Thomas. Borom top 5 fitness.
Waaw, coach Thomas ñu ngi leen nuyu, ñoom Aliou.
Sa Thiès ak Zarko dina Dina garaaw de.
Ñoom Boro Aliou. Waaw, Sa Thiès ak Zarko combat bu neex la, ku ni ku koo ni moo mën rek da nga kaa faral.
Ah.
Sa Thiès ndaanaanu bërekat la, lii bëre yëpp da koo tëj. Waaye Zarko daa xam ni ñuy daanee.
Loolu de am na.
Zarko daa xam li nga xam ne nii moom.
Daan la mën quoi, daan.
Li ñuy liy jeexal làmb da koo xam.
Waaw, Sa Thiès nag.
Forme Sa Thiès bi am nañu d'accordul. Seetaan naa ay live, gis naa ay quelques personnes yoo xamante ne jot nañ cee wax, mais d'accorduñu. Yow en tant que mbër, nan nga gisee forme bi? Est-ce que yow ak ñooñu yéen a bokk gis-gis?
Ma wax la lenn, Sa Thiès moom ci plan sportif amul ku ko gën a nekk sportif ci Sénégal. Parce que Sa Thiès même bu dul làmb moom day musoo gis Sa Thiès ni nekkul ci état.
Mais bii dama dégg ay nit yu wax nekkul ci état. Est-ce que yow d'accord nga ak ñoom wala yow jàpp nga ne Sa Thiès mi ngi ci état?
Non, Sa Thiès mi ngi ci état. Parce que Sa Thiès mënul jël combat ak temps bu yàgg Temps bu yàgg bi làmb ji def, Sa Thiès nekkul ci état.
Mi-temps nañu, waaw.
Mais état de forme mbër, nit ñi li ñu xamul mooy day soppeeku comme kàkkatar lay mel.
Ah, doy na waar.
Mbër mën na jël poids léegi, jeex léegi, jëlaat poids léegi, musculé waat léegi, parce que ci temps de préparation bu yàgg bi, yow sa yaram da ciy mel nu ne.
Kon ci semaine wala 10 jours mbër mën na ci wàññi lu bari.
Mais looloo tax ñu naan finition.
Finition.
Fa la ñuy aaye mooy boo demee ba dernier un mois bi wala un moom mu des 15 jours.
Waaw.
Après fa la ñuy jàppee sa yaram nag. Defaraat ko, defaraat boo xam ne nii yow ci li athlète bi li ñu bëgg nga mel ko ci nga ci mel.
Kon foofu combat danañ ko gagné foofu.
Waaw, foofu mooy finition.
Dernier réglage yi.
Mooy dernier réglage yi.
Waaw.
Parce que après faral parce que entraînement mbuusu ndox la rek, récupération moom moo koy glacé.
Ah. Waaw.
Waaw, mais Sa Thiès du jël combat bu toll nii mu jël. Mais nag moom man gis naa ko ni mu waxee.
Ah.
Bu ko bëree dina am lu ko bett torop.
Moom Sa Thiès.
Sa Thiès ni mu waxee.
Waaw.
Bu ko bëree dina am lu ko bett.
Nan la waxee?
Non, ni mu waxee ni moo mën ci plan yëpp.
Nee na moo mën.
Benn sens.
Nee na moo mën, moo ëpp doole, moo dàq bëre, moo ëpp fit, moo gën a baax staff.
Waaw, parce que mbër noonu lay waxee. Mag ñi dañ naan defe ne gi ci mbër jaaxal na ma, ñu ni ko lu tax, mu ni mbër defe na ni ku mu gis moo la mën. Mais ni mu waxee bu mu bëree noonu, ndax Zarko day def yëfu dof, day wax waxu dof, di def yëfu nit. Zarko dafa xam fi intérêt am nekk ak liy jeexal li nga xam ne nii moom la bëgg.
Maanaam ndof gi da koo sëlmoo waaye naanu ko.
Naanu ko. Gis nga ni muy def noonu di la perturber yëpp, moom stratégie la.
Si.
Parce que Zarko moom ci ay pexe lay dund. Ci ay pexe lay doxee.
Dëgg la. Dëgg la.
Dafa dem ba moom dafa comprendre àdduna quoi.
Dëgg la.
Comprendre làmb moo tax day dàqanteeg policiers yi pour déconcentrer la, ñëw indi la problème, nga dóor ko mu daw, nga affaire yooyu sotti la ay saw, te yooyu yëpp ñoru ko. Li ko ñor mooy yow na nga daanu rek, te noo daanoo baax na, te loolu moom mooy làmb.
Aywa, ñu demaat ci combat bi.
Dañoo mi-temps ba ñëw wala?
Mi-temps nañu ba ñëw. Oh.
Waaw, maa ngi nuyu kon ku ci mel ni ñoom Aliou.
Waa, ñëw ci ko.
Ak Demba. Waaw, Baye Demba Maçon, waaw, maa ak Baye Demba Faye ñuy toog ci mbaar mi yëpp. Waaw, ñoom laay kàppoo tamit, Chérif Diène, Moussa Yade, Abdou Sembène, suma gaay yi.
Ousmane Ndereb Valdo.
Di leen nuyuwaale quoi. Karbala borom Seras ah.
Ousmane Ndereb Valdo.
Waaw.
Ousmane Ndereb Valdo ba léegi ñu ngi ci di bëre. Ay mi ngi def ay déplacement moom Valdo. Valdo numéro 2 bu Parcelle.
Niñ ko jàppee nii nii gaw ma mu gaaw a jeexal làmb ji quoi. Niñ ko ci jàppoo nii nii parce que ay miime.
Waaw, moom day reetaan wala lan? Wala daa siiñ.
Protège à dent bi la, protège à dent bu weex la sol quoi. Protège à dent bu weex la sol. Ñi ngi wax waa ginnaaw raay yëpp tamit ñu génn teeru Onde 2.
Reportel ma combat bi.
Waaw.
Reportel ma combat bi tayam ci nag. Waxal.
Waaw, kon baax na. Waaw, ñoom ñaar ñu ngi jàppante ba tey ah. Ñu ngi nuyu Beuz suñu grand Ibakana, Ibakan borom ginnaaw raay. Waa centre commercial ba tamit ah. Waa ku ci mel ni Baba doomu Siin, ah Galas Mbaye. Waaw, ñu ngi profité di leen nuyu parce que ñu xam suñu génn yombul temps yi. Ñu ngi nuyu tamit waa Njar yëpp, waa Jandeer, Toor mbi jëm Kër Mbir ah. Bayax, ñu ngi nuyu ñëpp ku ci mel ni ñoom Daouda Samb bu Njar, Adama bu Njar, Serigne Gor Dia du ma ko fàtte suma Serigne ah. Waa arbitre bi mi ngi leen avertir na leen. Waaw, parce que ñoom ñaar ñëpp li ñuy bëre nii jeexalul làmb ji quoi. Eh waaw, mais xeex wala bëre, xeex wala bëre, xeexuñu bërewuñu. Fiñ ko téye fa lañ ko téye Lamine boobu ba léegi. Lamine fiñ téye làmb ji ñoom fa lañ ko téye ba léegi.
Libéré guñ ñu ba léegi de.
Làmb ji saful bëre, safagul xeex.
Siteu bu anti dugg si na ci làmb ji.
Laay laa Baye Fall la àndal.
Siteu bu anti Baye Fall la war a àndal.
Baye Fall bu Ada Fass la àndal, Baye Fall a ngi ci ginnaaw.
Siteu bu ante ngi noonu dugg si na.
Mais état de forme Siteu bu anti bi, man mu koy gis ci TikTok bi damay yéemu, booy bi sportif la ah.
Ah, day liggéey. Petit Lo koy koj.
Illallah.
Petit Lo koy koj.
Laa ilaha illallah.
Cey lambu ji tam mu neex.
Bët.
Waaye ñaar ñee ña ngay bëre de.
Ña ngay bëre.
Yamal
Daan na ko, daan na ko Lamine.
Daan na ko, ñee ñoo xeex ba ma topp xeex. Xoolal, xoolal.
Waaw.
Xoolali, xoolali, xoolali.
Mais lamb ak lii wa ànd, Lamine.
Ànduñu, bàyyi li ngay wax.
Waaw, Siteu bu ante ngoogu. Waaw, mais sa caméraman bi dama jëlal Siteu bu anti moo aare.
Ousmane Ndere.
Wala Siteu bu anti. Barki Seydina Muhammad, waaw.
Siteu bu ante ngi noonu.
Waaw, mais lii mooy lamb, lamb day saf lamb.
Yaram bi tàng na de.
Barki Seydina Muhammad.
Laa ilaha illa.